Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في حديث قدسه: حقت محبتي للمتحابين في والمتزاورين في والمتباذلين في والمتصدقين في والمتجالسين في. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله القائل: من عاد مريضا أو زار أخا له في الله ناداه مناد بأن طبت وطاب ممشاك وتبوأت من الجنة منزلا. ورضي الله عن تاج العارفين ممدهم مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني القائل: كيف بالرجل يكون معه شيخه في البلد ويغيب عنه 3 أيام لم يزره؟
Jar naa laaj.
ورضي الله عن مولانا أبي إسحاق شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس القائل: وتعطيل المريد الزيارة في غالب الأزمان دليل قاطع على عدم صدقه وعدم ازدياده بالله والرجوع إلى الأغيار وعبادة نفسه وهواها ورضا التام عن وارث سرهم ربوة كتم الكتم جامع الجوامع مولانا سنغ أبو بكر برهام جاي. وإذا تكلم في الحقائق مرة بهر العقول كلام عبد صالح. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بزفر. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. Mbokk yi ci Yàlla, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, ñoo ngi ndokkeel jotaay bi yëpp, di jiital ci nuyoo gi ak ndokkeel bi yëpp Mawlaaya Sang Barham mi nga xam ne jotaay bu rafet bii te set te sell ci képp koo xam ne am na lu néew sax ci leeru Yàlla, jotaay bii te jëliyaatam la. Ñu ngi koy ndokkeel. Xëyut xëy rek affaire yi demee nii nag.
Métti woon na ay guddi, métti ay bëccëg, muñoon na ay guddi, muñ ay bëccëg, ba Yàlla sottalee mbir mi nii mu taaroo nii, rafetee nii. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ko ñaanal Yàlla ci làmmiñu taalibe mu gudd fan. Di sant Yàlla, ñi sant Yàlla bu baax ci jotaay bi. D'abord, jotaay bi jotaayu sant Yàlla la daa iman. Jaam bu defee la ko boroomam sant no, loolu war na ko sant loo Yàlla. Bokk na ci xéewal gi jaam bi war a sante Yàlla, may gi mu la may ba nga mën a def lim la sant. Te boo gestoo gis keneen koo xam ne nit la comme yow, moo leen boole yilif, te mi ngi tëdd benn place, mënulul boppam dara. Kon dëgg-dëgg jotaay bi, ñi fi teew ñépp ñi ngi nekk ci jëmmi alhamdulillah, di sant Yàlla ci ziyaara bii nu dëgmal, muy ziyaara Mawlana Sanga Aboubacrin. Te jarut sax ñu koy tuddee léegi ziyaara, ziyaada rek lañ ko war a tuddee, ziyaada. Ziyaara firiwut dara ci nitu Yàlla bu mat nitu Yàlla. Ziyaara dekki wut lenn lu mooy ziyaara, loolu rek lay teg, beneen amul. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nettali nañu ne yonent bi nee na, xam nga mbir yi leerut léegi. Booy wax ci ay mbind, bu dee da ngay adressé yonent bi, waxal ne nee nañ, parce que dañ la ko wax rek. Loo ko adressé yonent bi, yow moom nañ ca jotee information la. Information qad yasduqu wa qad laa yasduqu, dana nekk dëgg, mën a nekk leneen aussi. Moo tax ñu naan hadis bi mun na wér, mun na bañ wér. Lu ci mën a ne mooy nee nañu yonent bi nee na: zur xibban tazdad hubban. Yonent bi mooy jàngale loolu. Li ma ci soxla rek mooy baatu zur ak tazdad. Kon li muy tekk mooy ziyaara mooy lan? Mooy ziyaara. Waaye nekkul ziyaara yëpp nag. Du ziyaara yëpp. Gis nga hadis bi ñu ubbee dafa canaliser mbir mi fu xat par rapport ak yaatuwaayu adduna bi ak bëriwaayu nit ñi, dafa xat. Hadis bi ñu ubbee, hadis bi dafa wax ne xaqat mahabbati lil mutahabbiina. Fii ji mooy problème fii jooju, te waxut wal mutazaawiriina, waxul mutazaawiriina lillaahi, waxu ko. Waxul mutazaawiriina billaahi, waxu ko. Waxul mutazaawiriina alallaahi, waxul loolu. Mutazaawiriina fillaahi. Loolu mooy yombut. Ziyaara yomb na, organiser ziyaara yomb na, aha, aka yomb. Loolu tant la rek, nga woo say mbokk ak say xarit, say xarit woo seeni xarit, ñu invité wante ñu ñëw teew. Waaye est-ce que ziyaara ba nekk na fillaahi? Loolu mooy problème. Ziyaara fillaahi laa wax, ziyaara lillaahi, loolu yomb na. Ziyaara ngir mbokkoo yomb na, waaye ziyaara fillaahi, ci biir Yàlla. Fillaahi li muy tekki mooy ziyaarante ci biir Yàlla. Li muy tekki mooy boo misaale woon Yàlla géej gi, ñay ziyaara ci biir géej gi lañ ne, dañ nañ ca biir, nekkuñ ci tefes. Ndax loolu yomb na fi mu toll nii, surtout jamono ji? Ziyaara fillaahi ndax yomb na? Ma ne boo misaale woon Yàlla géej, ñay ziyaara ña mooy ñam ña nuur ca biir, ñoo ñooy ñay ziyaara fillaahi. Ña nekk ca tefes ka nag mooy ñay ziyaara xëy na lillaahi wala anillaahi. Waaye ñay ziyaara fillaahi ci biir géej gi la ñuy ne. Boo misaale woon Yàlla ndox, te jamono ji ñu toll, booy ziyaara géej ci biir ngay ne. Booy ziyaara léegi jamono ji ñu toll ci biir ngay ne.
Moo tax xadis yi wax nañ ko démb, mais am na fu muy am na jamono ju koy moom. Xadis yi dafa am, wax nañ ko ba pare, mais am na jamono yu koy moom. Loolu day am ci xadis. Même aaya alquran yi, gis nga aaya alquran buñ ko waxee teg ko, scénario la buñ joué gul, amagul acteur bu koy joué. Aaya alquran bi wax ci takk jabar, aaya boobu bu kenn takkagul jabar, scénario la, kenn joué wu ko, nekkagul kenn. Mais boo demee ba nga jug di takk soxna, aaya bi nag yow moomu lay waxal léegi nooy takkee soxna. Boo comporté woo li aaya bi waxoon rek, aaya bi nekk na di yow léegi. Moo tax alquran du li ci kaamil. Alquran mooy yow ci sa bopp. Alquran kenn du ko firi ci këyit. Say Njaay mooy jàngale, Say Njaay mooy jàngale, mu ne alquran loo fa mën a jàng nekku fa. Li ngay jàng ci alquran yëpp doo ko fa fekk. Jàng nga fa asamaan mais da ngay jéem, jàng nga fa suuf mais da ngay sëgg, jàng nga fa ndox mais da ngay lem téere bi dem naani boo maree. Loo mën a jàng ci kaamil bi newul ci kaamil bi, newu fa. Xam nga fan la ne? Mooy ci lii ngay gis. Moo tax ki man firi dëgg fii lay firi alquran. Firi kat dëgg day laal kaw firi ci alquran. Lépp lu kawnu bi làmboo dañ koy laal di firi alquran, waaye boo paree da ngay jël alquran firi ko ci nit. Lii rekk la de. Alquran ku la koy firi ci ay baat ak ay xaraf sax munu. Billaay munu, billaay munu. Ñii firi alquran ci langage arab sukkandiku ay règlement sax problème lañ ca munu. Gis nga jamono ji alquran di wàcc mi ngi fi woon, waaye bi mu jotee mooy ki ko war a firi bi mu ñëwee laal. Ku bëgg firi alquran ci Baay Ñas ngay dalee dox. Alquran ku ko bëgg firi ci Baay Ñas ngay dalee dox. Da ngay ànd ak Baay mu jàpp sa loxo ngeen di xuus ba am fu mu la teg. Ku defut loolu billaahi firee ko alquran. Arab ngay firi, arab ngay firi. Moo tax ma ne hadis bi waxoon nañ ko démb, waaye tey la xew. Ziyaarante ci biir Yàlla moom tey la xew. Xam nga njëkk démb, démb njëkk tey, nit ñi amaguñu woon Yàlla. Yàlla ràbb na fi kawnu bi ba kawnu bi jeex, yabal yonent yi, te boobu Fatiha mi ngi toll ci alhamdulilah. Fatiha jeexagul. Boobu nit ñaa ngay dem ci Yàlla te dem ci Yàlla jotagul, ña ngi ca yoon. Yàlla ràbb na fi kawnu gi ba mu pare yabal yonent yi, te booba Fatihatul kitaab kenn jàngagu ko. Fatihatul kitaab ma nga toll ci alhamdulilah ba ci ne yimbali jëw ji. Ñi dégg Fatiha xam nañ ñi ma wax. Yonent yi ñu leen yebal fu ñu ne ci Fatiha, yonent yi fu ñu ne Fatiha xaaja gu la jeex ba nit ñee yegg ci amin. Kon nekkoon na fi mais firee koo gudd. Kon ziyaarante ci Yàlla ci biir Yàlla. Sanga Njaay ne boo bëggee gis ñuy ziyaarante ci Yàlla, jëlal li am rek. Saral Mustafa wa waafa, juróom ñi jël leen rek. Ñoom la hadis bi wax léegi. Juróom ñi hadis bi wax mooy mutahabbiina, yaa xam foo koy placé. Mutasaawiriina, yaa xam foo koy placé. Mutabaasiliina, yaa xam foo koy placé. Mutasaddiqiina, foo koy placé ci biir Yàlla. Mutajaalisiina, foo koy placé. Xadaraat yi nag ñii nga moom dañuy ziyaarante ci seen biir, te seen ziyaara day am ndolla. Ñii képp ku bëgg ziyaara sa ziyaara wér, sa ziyaara ndolla, ci ñii ngay fexee lab. Ku labagul ci ñii sa ziyaara du ziyaara fillah. Waaye ndax Yàlla ziyaara bi mu ziyaara yonent Yàlla Muhammad, ndax boobu du fillaay? Ñun nag waxuñ fi li nit ñi xamoon. Yàlla buy ziyaara yonent bi lañ wax. Te loolu waaye nit ñi war nañ koo mën a nangu. Yonent bi mooy jàngale ci hadis mu ne yonent bi nee na ci hadis yawmal qiyaam Yàlla dana taxaw di xisaab nit.
Mu ne nit ki xiifoon naa, mayoo ma ma lekk, maroon naa, mayoo ma ma naan, feebaroon naa, seet si woo ma, ziyaar si woo ma bi ma feebaree. Waaye jot na nag nga nangu la. Sagam Yàlla la ñuy seet si parce que moom moo feebar, moom la ñu war a ziyaara. Tey nangul Yàlla itam ziyaara, boo ko nangu wutin wér na. Zaatu bi mu defee tajalli ci xaqatul muhammadiya dafa ziyaara, waaye ziyaara boobu billahi fillahi la. Waaye yonent Yàlla Muhammad bi mu jógee aalamul arwaax wàcc ci aalamul asbaax di ziyaara Cheikh Tidiane, waaye loolu ziyaara la wala déet? Boobu moom yomb naa nangu moom, bu Yàlla jógee moo jafe. Mais yonent bi moom jógee na aalamul arwaax ñëw aalamul asbaax ziyaara Cheikh Tidiane, par force nga nangu, boo nangu rek ñu wax. Sanga Njaay mooy wax mu ne aalamul arwaax boo koy joxe misaal ci kawnu bi mooy taw bi wàcc, aalamul asbaax mooy taw, mooy suuf bi koy dégg. Ana ziyaarante nag biñ ziyaarante lu judd ziyaara amul bii seen ziyaara fillaahi la. Moo tax ba faw fi léegi Yàllaa ngi fi dafi ne, asamaan ak suuf fi léegi Yàllaa ngi fi dafi ne, yéen daal Maama Cheikh Tidiane fi léegi Yàllaa ngi fi dafi ne. Yonent Yàlla Muhammad moo ziyaare si kër Cheikh Tidiane. Hadis bi dafa wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri. Booba Sanga Njaay mii lu ne la ñu xamal te dañoo ñeme ci liñ xam aussi. Xam nga hadis bi kuy gane ji sa xarit da nga naan ah, bu la neexee nga wax ko hadis bi. Booy dem gane ji Tuubaay nga ne nga jàng fàttali Tuubaay hadis bi pour mu berndeel la. Sunna yonent bi, yonent bi moo war a ziyaare ci Cheikh Tidiane annoncé ko ni ko man kaana yuminu billahi wal yawmil axir. Bu su fekkee iman yaa ko moom te yaa ko moom, man kaana yuminu billahi lu muy tekki? Bu fekkee iman yaa ko moom te yaa ko moom ba pare wal yawmil axir te gëmaale nga bàyyi, fal yukrim dayfahu, teralal sa gan gi, ruuxu wàcc ci yaram. Loolu kay si kamu ci hadis bii moom yonent bi moo ko wax. Am na hadis, jàngat hadis yi ayu waa mustalahul hadis dañuy wax rek ayu. Am na hadis yu yooyu gis te yonent waxu ko. Aha, hadis bu yonent waxul am na. Hadis bu yonent waxul am na ci hadis bii moom moo ko wax, moo wax ne képp koo xam ne gëm na Yàlla, gëm bis penc, na teral ganam. Alamul arwaax ñëw ci alamul asbaax, alamul asbaax teeru ko. Ruuxu lu mu mën a jàpp mënut a jàpp sa yaram, yaram moo ko teralee jàpp. Lu mu mën a def rek léegi fii la koy réaliser. Moo tax baatu siddiq li muy tekki mooy kii réaliser mbir. Moo tax Cheikh Tidiane nekk siddiqul akbar. Mbir mi fi mu réaliser woo, loolu mooy siddiqul akbar. Yonent bi mënut a feeñal dara sans Cheikh Tidiane. Mu wàcc ci alamul arwaax, jóge alamul arwaax wàcc yonent bi. Man a hadis boobu moom ki ko wax mooy yonent. Am na beneen hadis boo xam ne hadis la, mu ngi ci téere hadis yi. Nee nañ yonent bi bu nelawaan, yonent bi bu nelawaan, nee nañ gaa yi ko nettali, waaye ñun wér na ci ñun. Yonent bi bu nelawaan ba yeewu day wàcce ay tànkam ne alhamdulillahi lazi radda alayya, ñi ngi sant Yàlla bi nga xam ne moo ma delloo si sama ruuxu gi. Barke Rasulullah. Hadis boobu yonent wax billah wax d'accord naa hadis bi, man waxal na hadis la, d'accord naa ak yow, mais li ma gëm te kenn du ko dindi mooy yonent bi waxul hadis boobu. Déglu wax ci mu ne alhamdulilah, sant naa Yàlla, alladi Yàlla mi nga xam ne radda alayya, moo ma delloo ruuxi sama ruux. Kii wax la mi ñaan la yéen aarif yi, kii wax kan la? Cheikh Tidiane mooy wax ne maa ngi sant Yàlla mi ma delloo sama ruux. Loolu Cheikh Tidiane nga wax parce que ruuxu moo génnoon. Moo tax nit buy nelaw di gént, gis nga booy nelaw sa ruux gi day dem. Sañ Njaay nee na booy nelaw sa ruuxu gi day dem, ruuxaaniyatu ruuxu ga moo fay des di la garde. Ñu ne ko sang bi noonu luñ koy xamee? Mu Mu ne moo tax nit kuy nelaw bën bënam yi dara du ci dugg. Nit kuy nelaw bën bënam yi melentaan yeeg yiy dox ci suuf yàbbuñ la. Booy bu fekkee da ngay nelaw, boo deewoon nga xam maa bëggoon li ngay nelaw sa 8 heures de temps yi ngay nelaw, maa bëggoon nga dee ko nga xool balaa nit ñee ñëw dana fekk rab yi dugg ci yow. Balaa nit ñee ñëw rab yi dugg ci sa pax yi. Kon la tere rab yi dugg ci yow, ruuxaaniyatu bi moo fa des. Ruuxu ba dem, ruuxu ba fa mu dem noonu foofu lay gisee la muy gis ñu naan diwa ngay gént. Loolu waral gént. Ruuxu day dellu palaasam. Ruuxu bëccëg day jot mu ñëw dimbali Cheikh Tidiane, ñëw solu Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane liggéey. Bu guddi jotee moom mu wàcc dellu palaasam. Fam dellu noonu foofu lay gis la muy gis. Léegi nag ruuxu moomu mooy kat, ruuxu may dellu mooy kat Muhammadu ruuxul gis. Kon ruuxu moo génnoon. Kon ci wax ne sant naa Yàlla, Cheikh Tidiane moo bëgg a xëy, Cheikh Tidiane moo bëgg a xëy liggéey te xamagul nu muy def. Ruuxu ne caraab ñibbi si waat, mu yeew mu ne sant naa Yàlla bi ma indil sama war waaye bi woo, sant naa Yàlla bi ma indil sama ruuxu gi pour mu mën a xëy. Gis nga hadis boobu weddil ba mu set hadis la d'accord. Nitu saahir nee na yonent bee ko wax jëlal, waaye billahi wal kitaab waxu Cheikh Tidiane. Moo tax aalamul arwaax ziyaar si na aalamul ashbaax, muy wal mutazaawiriina fiya wal mutabaaziliina fiya, mooy ñiy yulli, ñiy yulli lante. Ah gars yi foofu nañ fi taxaw tuuti. Wal mutabaaziliina fiya mooy ñiy yulli lante. Moo tax ziyaar bii ñuy waajale faaw yulli am ci, yulli war na ci am. Ah Yàlla tudd na, Yàlla moo doon wax ziyaar ba tudd ci yulli. Ñun buñ ne dañuy ziyaar nañ yulli, yulli rek gaay. Yàlla tudd ziyaara yulli, ñun it bu ñuy ziyaar nañ yulli rek. Wal mutazaawiriina fii lu ci topp, wal mutabaasiliina mooy la, mooy ñiy yulli lante. Moo tax Mawlaana Cheikh Ahmad Tidiane bi ruuxu wàccee ci moom, moom mu taxaw di asfa képp kuy wali Cheikh Tidiane moo la yulli. Même hadis boobu wax naan ana min Allahi wal muminuuna minni, billahi wal kitaab, Cheikh Tidiane ko wax. Du hadis yonent bi. Ay yow nag bu la neexee nga ne wérut, waaye yow yaa wérut, ku wér lu la wérut ci moom. Xoolal hadis bi, yëgul yow mi xam Fatiha, yow mi mokkal ummatu azraat rek ci bismillahi rahmaani rahim doom, yow rek laa wax. Ma ne déglul hadis bi, nee na ana kii wax moom fu mu ne, mu ne min Allahi. Lan mooy Allah? Ki wax ne man maa jóge ci Allah ba pare teg ci wal muminuun, waa iman yëpp min nii ci man lañ génne. Waaye kooku Cheikh Tidiane la. Ah Cheikh Tidiane la nag, si Cheikh Tidiane la force. Xoolal xoolal nitu saahir yi moom ba muñ far hadis bi, bu leen neexee nañ baax. Gis nga luur wadd lu ne am na ku koy for. Li kulli saaxitin li nga banoonu am na ku ma arrange, am na ku koy jël. Saa yaay mooy misaal ne asaar amut. Même yow li lay déranger ci sa biir bi ba nga làqu am foo ko yóbbu, am na ñu koy xaar. Wala de li lay déranger ba mënatoo toog ci mbooloo bi nga làqu fee, am na ñoo xam ne loolu lañ ne seew jot ci moom la ñu xam. Gis nga hadis bi nga naan wérut, sànnil ñun wér na ci ñun. Ñun hadis bi wér na ci ñun. Ana minallahi, gars yi dañ koy wedd, jarul indi borom bàyyi leen ak seen wedd gi, yow nga firi ko ci Yàlla. Joxal hadis bi Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane moo wax ci ana man mii minallahi. Rahman mooy wax ne man maa jóge ci Allahu, te nit mënut a jàng-jàng ba mu ne Rahman jógewul ci Allah force. Rahman moo jóge ci Allahu. Bu paree nag wal muminuuna waa daayira yi bari yëpp nit ñi ci man lañ jóge. Hadis boobu sax lan lañu Cheikh Tidiane Baye Niass ci Alquran wax na, Baye Niass ci hadis wax na. Am na hadis bu wax ne man faatahu al asru faqad watira ahlahu wa maalahu. Acca hadis bi nee na man faatahu, képp koo xam ne faat na ko al asru, julli takkusaan, képp koo xam ne julli takkusaan faat na la, faqad watira ahlahu wa maalahu, ñàkk na alalam, ñàkk na doomam. Waaye lii est-ce que zahir la yow? Te hadis la nag, xanaa hadis daif la. Mu ne képp koo xam ne julli takkusaan faat na Alal, ñàkk nga say doom. Te ñaata nit ñoo fi julli wut te ñi ngi am doom, ñi ngi am alal? Kon luy alal, luy doom lañu war a laaj. Buñ laajtee luy alal, luy doom, ñu laajte luy julli takkusaan. Julli takkusaan bi ku mu faat, ah, ñàkk nga siba gis na. Loolu si mu ci lii moom lam mi ñu bàyyi la, hadis bi ma hadis bàyyi la. Moo tax lépp loo bëgg firi mu valable, firi ko ci ñii rek, joxal ñii rek, doxal ko fii rek. Même ziyaara ci ñii rek la mën a doon. Boo ko yóbboo ci ñii ba pare, ku bëgg ziyaara dina ànd ak ñii rek, boo ànd ak ñii rek ziyaara. Mu ne wal mutasaddiqiina fii, mooy ñiy saraxe ci sama biir, ñi nekk ci biir Yàlla di fa sarax. Nekk ci biir Yàlla kay mooy problème nit ñi. Saraxe ngir Yàlla, sama njaay neen amul. Saraxe ngir Yàlla, sama njaay neen ñi ngi koy wax, waaye doo mas a gis ku ko def. Yow nga ñëw ci seetkat bi, xaw ma kan laa fi tuddee seetkat sax, ah jaase du ma la tudd, ah tudd naa la. Yow nga ñëw ci seetkat bi, mu ne la pour sa kayit yi génn, da ngay génne garaar gu ñuul. Yow sa sarax suuf da ngay saraxe sarax bu ñuul. Sa sarax suuf ngir Yàlla la wala ngir kayit yi? Saraxe ngir Yàlla yomb de. Sama njaay nee na même boo rombee nit yërëm ko, nga sarax ko ngir li nga ko yërëm, nekk tut ngir Yàlla. Nekk joxe ngir Yàlla moo yomb. Loolu fi muy valable am na. Man sa lazi yuqridu llaha qardan fa yudaifuhu, foofu lay wéy. Boo bëggee saraxe te Yàlla tax, jëlal li nga mun nga jox kenn nga jox ko Yàlla. Waaw, li nga mun nga jox kenn loolu ngay joxe. Est-ce que sa bopp mun nga koo jox sa morom? Loo mën a saraxe nag, booy saraxe fii ngay ba sa bopp. Sarax naa la sama bopp fu mu am? Non, munoo saraxe sa bopp. Doo sarax sa mbokk nit, sa moroom nit, doo ko jox ko sa bopp. Li nga mun nga jox nit ñi, loolu ngay jox Yàlla. Mooy la saa ngaa ne sa am gi, te loolu la Yàlla rafetlu. Moo tax ku bëgg am ihsaan, sa bopp ngay jox Yàlla. Te ihsaan foofu pour nga am ko mooy ci ihsaan nga koy joxe. Ihsaan mooy kër baay. Qardan hasana mooy ihsaan, mooy nga jël sa bopp joxe biir kër baay ci fan. Boo ñëwee baay lebal la ci Yàlla yi mooy man sa la si laa qardan hasana. Sa bopp nga joxe woon, waaye fay bàyyi fu Yàlla fulal la ko ba mu bare bare bare. Moo tax nit ñi daa am lu ñu firee te firi bi jubut. Ñoom li ñu firee am am bu yaatu mooy étage yu bëri yeeg, oto yu bëri yeeg, doom yu bëri yeeg, jabar yu bëri yi. Saa Njaay mii nettali na ne Baay Ñas taalibe yi mas nañ ñëw ci moom. Xam nga taalibe moom mooy ki faroo jàmbat rek. Nekkul tey rek la am de. Ñëw ci sanga ñu naan ko dëkk bi déwén, du tey rek ak mu fee yàgg. Gaa yi ñëw ci bàyyi ne ko dëkk bi dafa déwén, ñaanal ñu ñoom xaalis. Bàyyi ne dëgg sëgg tuuti, lu yàgg tuuti mu siggi, mu ne ñaan ngeen ma loo xam ne yéeféer dana ko am, ku baax dana ko am. Tey ngeen a bàyyi ma jox leen li nga xam ne ku Yàlla gërëm rek moo koy am. Ku Yàlla gërëm rek mooy am loolu. Loolu mooy lan? Loolu mooy ba nga joxee sa bopp Yàlla, Yàlla jox la lan? Yàlla joxu la ay xaqaayiq ci sa bopp, Yàlla joxu la ay asmaa ci sa bopp, ay mazahir ci sa bopp ba salawaat. Te gis nga umahaat yi ñuy dox, jëmmi benn doomu aadama la, jëmmi yonent Yàlla Muhammad kese la. Xam nga xadaraat boo koy firi, xadaraat mooy lieu bi nga ne, xadaraat mooy sa kër. Ci biir kër gi yow mi fay dund yaay xaqiiqa bi, ni nga tudd mooy asma, sa feeñuwaay mooy mazahir. La génnee ci yow comme ni aalamul arwaax génnee ci xaqiiqatul muhammadiya, la génnee ci yow muy say njaboot mooy awaalim. Lu topp ci awaalim asalaat abada asalaat moo say intimité, mooy fi ngay ruq dugg yow kese nekk fa di lijjanti say affaire, wéetule fi ngay wéete yow kese mooy say intimité. Abadaat mooy li ngay feeñalal nit ñi, bokk ak nit ñi. Dawaayir mooy fi ngay xëy di fa jaar, di gontu, di wàcc, fi ngay wër yow dong. Yow fi nga xëyee si kër yow la, fi nga jaar ci marché bi yow, fi nga dem ci terrain bi yow la, fi nga ñibbi si waat kër gi, lépp yow kese la. Li mooy say dawaay. Maqaamaat mooy say ndombal, mooy say lijaasa yi nga am, mooy diplôme yi nga am. Maratib mooy garab yi ñu la taqal ne la léegi nommé nañ la, mun ngaa liggéey. Salawaat mooy résultat wu liggéey bi. Loolu nit la, loolu nit lay Nit ku taxaw lay doon nit. Gis nga lii la boo ko boolee mu nekk benn nit bu taxaw, égal jëmmi Seydina Muhammad, égal jëmmi Mawlana Sang Abubakar borom ziyaara. Umaat bi day mujj nekk benn jëmm ju taxaw nii, mu nekk nit. Yi ngay def ma ne sànq ci njëlbeen lañ wax ne alquran ak lépp lu ñuy firee, boo koy firi bu ko firi ci ay objet, firi ko ci nit ki, bu ko firi ci ay baat. Umahaat nit la bu taxaw, li lay def yëpp mooy umahat, waaye kii def loolu lépp égal Sayyiduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Moom rek la. Léegi nag Cheikh Tidiane nee na wal mutabaasiliina fii ñi yulli lante. Waa hadis bi moo wax lii, wal mutabaasiliina fii ñi yulli lante ci sama biir, nekk ci biir Yàlla di joxe. Joxe ci biir Yàlla nag li muy tekki mooy boo fanaawoo sëriñ bi fanaaw fanaaw loola, ngeen bokk nekk ci biir fanaa, ngeen bokk nekk ci biir baxa, loo ko jox ci biir Yàlla nga ko jox. Sëriñ boo mën a dox bu la defalul fanaa, defalul la baxa, loo ko mën a jox da ngeen or si seen ñëpp ci bitti ngeen ne daa nga bi ci bitti la ne sëriñ bi ci bitti la. Wal mutasaddiqiina fiya mooy ñiy joxe ci biir Yàlla, loolu kër Mawlana Cheikh Ibrahim la. Wal mutajaalisiina fi nga xam ne doxkat yépp dox nañ ba daj lamba daj, nga xam ne dox nañ ba toog wareetuñ dara, ne lépp ñëw na, lépp pare, namatuñ dara, foofu fan la? Loolu mooy wal mutajaalisiina foofu mooy hadratul baqaay. Ku yeggagul hadratul baqaay boo toogee waroo toog. Aha, moom faaw nga yegg fa rek, boo fa yeggee moom yegg nga fa nga war a toogee, te toog ba sax dox la. Yasiruuna sayran fa'jaban yusbihuna sumra. Da ngay toog nii fekk yaa ngay dox, dootoo noppal.
يسيرون سيرا في المجالس فعجبا بسير جلوس جلوس يون صبور.
Samay 30 minutes jeex na. Lu ci mën a ne. Baax na. Kon xadis baa ngoog, xadis bii boo ko balancé ci pay Yàlla bi day nangu. Boo ko balancé ci pay Yàlla bi ba pare, képp ku bëgg ziyaara ci fexe mu la ko ziyaara, taalibe waru ko bañ di def. Cheikh Tidiane da doon yéem trop taalibe bu mën a toog 3 jours, 3 jours. Taalibe bi toog 3 jours de ziyaare ji wut sëriñ bi, 3 jours de ziyaare ji wut sëriñ bi, dañoo bokk nekk benn place. Cheikh Tidiane da ko doon yéem ne man gëw ma ne kii yéem na ma nan la nekkee taalibe 3 fan nga raar sëriñ bi 3 fan.
Benn réew réew la réew.
Ngeen bokk nekk ci benn réew. Réew yàqu na de. Loolu day firi ne ña nekk Casamance ci réew mi lañ nekk, waruñoo toog 3 fan ziar si. Moo tax Baye Niass waxoon taalibe bi fala budda lakum min al xuduri fi kasiri min al awqaat. Te dara waralu ko lu may li taaxuzu anna aadaba suluki kama axastu. Góorgóorlu bi ngeen góorgóorlu woon ba jël xaqaayiqul jazbi, ngeen ñëw ci man xaqaayiq yi far leen ba ngeen jeex. Góorgóorlu googu ne nekkaat ci yéen ba ngeen ñëw jël nisab bi. Aadaabu suluki bu fi nekk di firi ay teggin, loolu firi arab la yem. Arab bi ngay firi ci pël wala moom ngay firi ci wolof, mais firi aadaabu suluki mooy nisab. Bàyyi na loolu bu ngeen ko bëggee da ngeen teew ànd ak man li gën a bëri fi kasiri min awqaat ci seen temps bu bëri ngeen may jox temps bu bëri. Sëriñ waruñ koo gëj. Cheikh Tidiane da doon yéem loola. Cheikh Tidiane da doon yéem taalibe bu nekk ci kër ci dëkk nekk ak sëriñam toog 3 fan du ko ziyaara. Kon ñun bu ñu organisé ziyaara def ko ziyaara annuel, ah dëgg-dëgg yërmande la wallahi. Def nañ itam li ñu war a def. Cheikh Tidiane ne 3 fan la ku ko toog ziyaare ji woo yàqu. Waaye wax na dëgg, 3 fan, 3 fan. Benn fan bi xam ngeen fu mu dëkk, ziyaare ji woo. Beneen fan bi ziyaare ji woo. Beneen fan bi ziyaare ji ba muy 3 fan. Yow 3 fan yi mag na nga toog, ah da ngay yàqu. Moo tax Cheikh Tidiane nee na kii yéem na ma naka la nekkee taalibe, parce que taalibe mooy kuy wut ndono.
Fan yi ziyaare ji woo léegi doo dem, mais ziyaare jot na léegi. Fan la ñuy ziyaare après 3 fan yi? Almasahiru boo jéggee 3 fan yi wal mutazahiru nga ziyaara foofu. Moo tax ziyaara benn te ziyaara benn la te Yàlla bi yëpp kenn lañ ziyaara, te Yàlla bi yëpp kenn lañ ziyaara. Moo ko layee tëj bis bi fan la wàcc? Alhamdulillah, foofu noppalookaay la. Pay bi yamu fa, noppalookaay la. Faaw pay bi yéegaat, faaw gaa yi takkaat seen ay bagage jugaat, ñu takkaat seen ay bagage si kaw rahim yi ñu jugaat. Foofu noppalookaay la de, du ziyaarakaay. Dañoo noppal woon foofu escale, biñ baree ñu jugaat. Biñ déparé rahim fu wàcc foofu dañoo noppalwaat foofu. Biñ noppaloo foofu ba pare, biñ yéegaatee ci rahim mali jawmi fu ñu wàcc foofu noppaloo kaay la. Mais biñ jugaatee ci ila siraatal mustaqim bi ñu fan la ñu wàcc, bi ñu wàccee amin fu ñu yéegaat jeex na, foofu la ñu ziar. Yàlla xam na fi mu jëm de, Yàlla boo yàkkamtiwut, mais xam na ne bi mu déparé bis bi amin la jëm. Lii bu leerul ma wax leneen, bu leerul ma wax leneen. Xoolal, jëlal baay nga jël yaay jëlam, lii du ñëpp teg nga ko ci Fatiha, yaa ngi ci rahim taxaw 9 ëmb, 9 mois ëmb yi, alhamdulilah ba wala daal ñee ca baay ak ca yaay ak ca ëmb ak 9 mois yi fu ñu jëm? Ci liir bi lañ jëm di, mais bu ñu wàccee ci liir bi kay jeex na. Ma ne premier mois ba xam nga fu mu jëm? Ci liir ba. Waaw, bu amee lom bëgg fa lay yegg de, wallaay bu fa yeggul baaxul. Loolu la ñu tuddee avorté. Premier mois ci boppam, ñun du mois yi ngeen wax, ñun premier mois nit la ci ñun. Te premier mois ab yonent la bu taxaw, yonent lëmm. Ñun yow yaa fi nekk di firi ay mois, di ko firi ay espace, ay temps yoo dul gis. Ñun ab yonent bu taxaw am lépp, lépp lay taxaw. Ñu ne yonent boobu benn mois la. Jànguñu woon, jànguñu woon, jànguñu woon, jànguñu woon ne yonent bi bi ko yaayam ëmbee, yonent yi dañ ko doon siyaare si. Te kat yonent yi dee woon nañ. Lii moo gën a méttee dégg. Jàng nañ ko du yonent bi ko yaayam ëmbee, gaa yi di mois, gaa yi dañ doon ñëw. Yonent yi mois bu ne benn yonent ñëw. Kon ñun ñoo tey wax ne yonent yi ay mois lañ, ñoo tey wax loolu. Yow mun naa ko loolu mënuñoo wedd loolu. Mois bu ne Ibrahima ñëw ne maa ngi nii, beneen mois bi Moussa ñëw ne maa ngi nii, beneen mois bi Isa ñëw ne maa ngi nii, ba mu noo fi ba ni ko gaa yi jàngee ci zahir laa ko bu jeex nag liir bi juddu nga bëgg wax ne duñu wax ne mois yi ay nit la, nit la. Kon loolu leer. Kon benn siyaare kaay moo am, mooy lan? Mooy léegi nag xool leen bu liir bi juddoo luy xew par rapport ak bu liir bi juddoo. Bu liir bi juddoo gu dara xew, ay moytoog, ay dox ndànk ak ay doxantoog, ay yooyu yëpp, ay naqari deret ak ay jënd ordonnance loolu. Waaye bu liir bi juddoo ñu rey xar, ziyaar baa ngoog nag, wala ñu rey nag. Bu liir bi juddoo rek ñu rey nag yi, tant tant yi, loolu du ziyaar. Bu liir bi juddoo ñu rey nag yi, tant tant yi, waxtaan waxtaan, lekk la, loolu du ziyaar. Wa axiru daawaana alhamdulillah.
هذا في القلب الاشتياق قديم
Allahu akbar. Ay Sow, jërëjëf Sang Ndiaye.
للذي أعلاه الجليل قديم. هذا في القلب اشتياق قديم للذي أعلاه الجليل قديم. للذي فاد فيده لقطب طالما فاد منه سب قديم. ذا المدير ساقي كؤوس فيودا المصطفى به زعيم. واحد الخاتمين قدم الله وبه أعلى الطرق عز قديم. ذلك البرزخ الذي بين برا عالمين والفيض منه عميم. سيد العارفين والملك فيهم وارث المصطفى العلي العظيم. وهو جامع الذي يجمع الأن وهو القليل وهو الكريم. وهو روح الإله وهو حبيب لا يعمري ما لا تأريم. وهو الجامع الذي يجمع الأنوار وهو القليل وهو الكريم. وهو روح الإله وهو حبيب لا يعمري ما هذا أريم. وهو مقدوم الجلال عن الأرض تاب ليس يدري وهو عليم. ثم نودي من حضرة القدس يا أحمد فاخرج يفوز منك أليم. فوق وبرزخ وقتك وصول وتتم دواء من فمنك يا ذا الهموم. وهو مغبوب الذي عشا رفؤادي والعشق داء عظيم. ما قلات شيخ ذاتي وأوصى فله أوصافي فكل عظيم. فأنا ذلك حبيب متى أبقيت فيه وذاك أمر المروم. فتبدى قلب الفريد أراه عين عيني وذاك أق سميم. واقتراقي في قلب داري ومالي من شفاء إلى المحيا الوسيم. إن تسل كبدي ما الذي كبدته في اشتياق يفتيكها للمقيم. والدنا والسهاد والغروشة ديودولا فاكم فأنت الحكيم. وسط تمييزا فاعلا مدي أمري ومداف إليه شوق قديم. فكم أنني جدير بنسب واتباع ما قبضة لا يريم. أعدل الخلق أعلم الناس شيخي أنت فاروق ناصر المستقيم. والجواد الكريم أنت وأنيا في رعاد الأحباب جود كريم. والتكف لي سيبا جميم العطايا صرت من ذا الأشواق دابا أهيم. أعطني ما لا ينبغي لسواي فوت كل العشاق يا ذا الحميم. من لبي أن أكون ساقي خمر خمره تمنع ومني نعيم. من لبي أن أكون ساقي خمر خمره تمنع ومني نعيم. من لبي أن أكون قلبا فريدا للبرايا غير راشيم. فقت كل الأقطاب فايا مهبا فائقا للأقران فيك يهيم. يا أبا العباس الكريم فدارك عاشقا نابه عذاب أليم. نابه الأنواع عذاب عذاب يتلشى منه عذاب الجحيم. وهو إبراهيم بن عبد إلهي في اضطرار وهو الغريب اليتيم. مطلبي وقفة الإمام سريعا أمر كل وجود فيك في شيخي من كريه السموم منك نسيم. مطلبي وقفة الإمام سريعا وصراطا يغدى لنا مستقيم. بين ثم أيضا قاع رهاء سريعا ثم يخشى عين وجيم يدوم. ثم نون من بعد نون وعين ثم سين وبعد تلك ميم. ثم لي فيك تدري وعيون الأعداء عني تنيم هاك بكرا وانقل أمر شيخي للبنات الأبكار مار جسيم سيما بكر وسواي الجلا وصفك المنتقى الجميل الكريم ليس فيها عيب سوى فقد كف ولا كف أنت يا ذا الزعيم. وصلاة على إمام البرايا ثم صلاة على إمام البرايا ثم آل وصحب كل نجوم. ذاك رب الخلق ذاك المرتدى.
ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. وصلاة وسلام في تصارف الأواني من ذوات الذات تترى نحو طه ما كفاني. Kon summa alin wa sihabin saaramu waslal xawaani. Kon mbokk yi ci Yàlla, ci islaam, ci imaan, ci ihsaan, waaye ci ihsaanul ihsaan, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak ci jëmmam. Di leen nuyu nuyu bu teey boo xam ne Yàlla waxoon nañu ci Qur'an ne fa iza daxaltumu buyutan fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan kazalika yubayyinu llahu ayati laalakum tashkurun. Yàlla ne bu ngeen di dugg ci biir ay néeg na ngeen nuyu seen bopp. Gaa yi ci zaahir bi ñu koy firee ne booy dem ci néeg bi, boo ubbee sa buntu néeg fekkoo fa kenn, na nga wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Sang bi mu ne noonu waxul loolu, daf ne na ngeen nuyu seen bopp. Kon nooy duggee ci biir néeg nuyu sa bopp la wax. Léegi nuyu sa bopp bi mooy lan ak néeg yi ngay dugg mooy lan? Nuyoo boobu lañ leen di nuyoo ba léegi comme li Yàlla wax ci Alquran ne yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid. Ee yéen doomu aadama yi, seen taar na ngeen ko jël ci bépp jàkk. Loolu nii di zaahir yi tamit ne mooy booy dem jàkka na nga sol yére bu rafet, parfum bu neex, dem ci jàkka ji. Sang bi mu ne yóbbu woo sa taar, jëli woo sa taar, waaye bu boobaa da nga yóbbu sa taar. Kon lan mooy nga jël sa taar? Et puis boo defee ndànk inda kullu masjid la wax, ci bépp jàkk. Jàkka yi nag yi nekk parcelle gii Cambérène rek munoo koo matal, waxuma la nag ci bépp jàkk nga dem jël fa sa taar. Kon lan mooy sa taar ak ana yan jàkk ngay jël sa taar? Moo tax jàkka yi barewuñ noonu. Sang bi moo ñu jàngal nañu Yàlla bariwul ay jàkk comme ni ko gaa yi yaakaaree naan néegu Yàlla yi. Te Yàlla moo ko wax ci Alquran ni subhaana lazi asra bi abdihi minal masjidil ilal masjidil. Woonaa sell ak Yàlla mi nga xam ne ba léegi foofu boo taxawee tuuti ñu ne woonaa sell ak Yàlla mi nga xam ne moo rañaan ci jaam bi. Sang bi mu ne non, loolu it firiwul loolu. Gaa yi ñu ne Yàlla moo rañaanee jaam bi, mu ne non, firiwul loolu ba léegi. Subhaana lazi asra bi abdihi, mu ne woonaa sell ak Yàlla mi nga xam ne moo rañaan di rañaan di rañaan ba di jaam bi. Ndax jaam bi bu fi bëggee nekk, Yàlla nekk fi, Yàlla rañaanee jaam bi, bu boobaa dafay am ñaari am-am. Waaye Yàlla ci boppam mooy rañaan di rañaan ba di jaam bi. Déggoo ko ba léegi. Boo buggee ñu expliquer la ko ci explication bu gën a leer, woo naa sell ak ndox mi nga xam ne moo rañaan di rañaan di rañaan ba di galaas bi. Kon ndox moo fi nekkoon, état yam lan la woon? Liquide. Ndox di transformé wu di transformé wu ba nekk glace. Kon kooku moo jógee minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Waaye nag fi nga xam ne foofu la jaar moom la waxul, te fi mu jaar dëgg dëgg mooy masjidi haza. Moo tax ndox bu jógee ma ne ci état liquide jëm ci état solide, am na état buñ nëbb boo xam ne jaaru fa. État boobu mooy état gazeuse. Moo tax gis nga ndox pour mu wow foog ngelaw ëpp ko.
Ngelaw li foog mu ëpp ko, xataa réfrigérateur yi ngay gis nii, buñ amul gaz duñ dem. Moo tax bii mooy masjidil haram, bii mooy masjidil aqsa, waaye ki koy woor comme kooku mooy masjidil haza. Moo tax rañaan dafa am foo xam ne foofu lay jógee, foofu lay dem, waaye fi mu ne foofu mooy fan. Te ki lay jàngal lii dëgg-dëgg kooku mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Moo tax bàyyi ne ko nu qallidu taala haashimi wa nunfisu awamirahu fil kawni wal kawnu nunqisu. Nu qallidu mooy égal danañ imité. Imité mooy nga roy. Taaxa mi nga xam ne ci bani Hashimi la bokk, waaye nag nu qallidu taala haashimi wa nunfisu awamirahu, ñu wéyal ay digaleem, bàyyi ay tereem, fil kawnu ci mboolem kawnu bi, ba wal kawnu tunqisu, ba kawnu bi mujj xettale. Bàyyi nee na dana imité yonent Yàlla Muhammad. Imité yonent bi, nooy imité yonent bi? Ndax imité yonent bi mooy da ngay dégg ñu ne sallu kama raaytumuni usalli, julli leen comme ni ngeen ma gisee la wax. Yow gis nga yonent bi julli? Da ngaa dégg ñu ne yonent bi nii la daan jullee? Dañ la nettali ne la yonent bi nii la daan jullee, te yonent bi ne julli leen comme ni ngeen ma gisee may jullee. Moo tax bàyyi mi xam yonent bi mooy ñëw ne la man damay imité yonent bi, lu yonent bi def loolu laay def, parce que yéen bu leen yonent bi fàddoo, man xam naa ne maay jëm yonent Yàlla Muhammad. Wa lim laa wa aynil yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali wa ru'ay. Why not my body today is that of Muhammad? Because its secrecy split in my body and in my veins. Pourquoi pas mon corps d'aujourd'hui est celui de Muhammad? Car c'est son secret qui est devenu maintenant mon corps et mes veines. Léegi lan mooy Mawlana Cheikh Ibrahim bii di jàngale? Lii moo lay won ne Baye moom ni mu imité yonent Yàlla Muhammad, imitation bu jaar yoon la, imitation bu parfait la. Imitation bii muy imité tey, boo nee damay wër yonent Yàlla Muhammad, nga ne damay dellu seet yonent bi fa mu dëkk, mooy fan? Màkka. Tey boo demee Màkka tey, ñi gën a bon tey fa lañ nekk. Tey boo demee Màkka tey, dëkk bi gaa yi yaakaar ne tey foofu la ñuy dimbalee islam, tey boo demee tey Màkka ay baara ngi fa. Tey boo demee tey Arabie Saoudite, fa la ñuy organiser match de football yi gën a mag, di jënd joueur yi. Tey boo demee tey MMA yi ñu ngi koy organiser Arabie Saoudite. Waaye léegi ñun bu fekkee ne foofu la ñu yaakaar pour suñ diine dimbale ko, foofu la ñu yaakaar pour suñ imaan yokk, kon su boobaa ñun nan la ñuy def? Moo tax Baye mi nga xam ne moo xam yonent Yàlla Muhammad, Baye daf ne wa lim laa wa aynil yawma aynu Muhammad. Pourquoi pas sama jëmmu tey jii mooy jëmmu yonent Yàlla Muhammad? Yow mi wër yonent bi di tàntal yonent bi naan yonent Yàlla Muhammad ma feeñoon Màkka, ñun ñooy daayira sopp na bi. Baye mu ne non non, boo buggee gis yonent bi tey, ñëwal man Baye nga ndokkeel ma. Hani an Ibrahima laaha hilaaluhu. Lu tax? Hilaalun badaali naazirina jamaaluhu. Hani an li Ibrahima, weeru yonent Yàlla Muhammad bi feeñ na. Bu leen ci ndokkeel kenn man Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye ñëw leen ngeen ndokkeel ma man Baye. Moo tax Baye ne nu xallidu taala Hashimi, waaye wa nunfisu awaamirahu, danañ wéyale ay digale, bàyyi ay tereem, fil kawni, ci kawnu bi, ba wal kawnu tunqisu, ba kawnu bi xettale. Kon kawnu bi bu buñ bëggee mu xettale ko, nañ def digle yonent bi, bàyyi ay tere yonent Yàlla Muhammad. Te yonent bi lim digle moom mooy gis Yàlla. Yonent bi waxoon na ne aaxiru zamaan dina ñëw, mu ne dugg ci jumaa yi dina mel ni ay miir rek, jàngi téere alquran bi dina mel ni nga teg ay feuille rek. Di nga gis imam taxaw ci minbar di waar nit ñi, fekk mi ngi leen di womat di leen jëmee safara. Ñu ne ko yaa Rasulullah, imam nu muy taxawee ci minbar di womat nit ñi di leen jëmee safara? Mu ne ndax su boobaa dafay digle lu bon, di tere lu baax. Te tey yow xam nga ne imam bu taxaw tey ci minbar tey di digle ne tey Yàlla kenn du ko gis, Yàlla kenn du ko xam, yaa ngi digle lu bon, yaa ngi tere lu baax. Taxaw ci minbar naan tariqa tijaan bidaa la, tariqa tijaan baaxul, xam nga ne yaa ngi digle lu bon, yaa ngi tere lu baax. Te tey si jamono jooju lañ toll nii. Moo tax bàyyi ne war nunfisu awaamirahu fil kawni ba wal kawnu tunqisu. Kawnu bi li koy xettali rek dëgg-dëgg moom mooy digle yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi ne et puis xanaa xamoo ne alam tadri, xanaa xamoo ne anal Haashimi naka yonent Yàlla Muhammad musaamiri, man moom laay ngombalanteel égal moom laay dialogueel wa muxtabasi, yonent Yàlla Muhammad mooy sama jum. Mahma taxayyara ji bi su heure bu demee ba ab sang gën Alam tadri, xanaa xamoo ne anna al Hashimi. Léegi ana Baye Ñas muy toogee di dialogue ak yonent Yàlla Muhammad? Ana Baye, ana yonent bi, ñoom ñaar ñuy dialogue. Ana yonent bi nu mu nekkee lan jumu Mawlana Cheikh Ibrahim wa muxtabasi ma maa taxayyar ji bis bu demee ba gaa yi jëlul yonent Yàlla Muhammad moom laay dialogue. Yonent Yàlla Muhammad mooy nekk sama jum. Moo tax bàyyi naan ko badal ilaalu li rabbi maliki naasi shukurun bi talaati shahri nuuru mixbaas.
بدل الهلال لربي مالك الناس شكر بطلعة سهر النور مقباس.
Bàyyi ne badaa feeñ na al ilaalu mooy terute bi. Kon li rabbi ñeel na sama borom bi nga xam ne maliki naasi mooy borom bindee fi, shukurun may sant Yàlla, bi talaati shahri ci fenku weer bi nga xam ne mixbaas yi mooy sama jum. Bàyyi nag jumam bi muy utiliser di ko taalee mboolem pay Yàlla bi, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Moo tax jum mooy taal ay sédd. Bàyyi mooy jël jum bi jaar ësal taal ko, jaar nubuwa taal ko, jaar wilaaya taal ko, jaar xilaafa taal ko, leeral naasu. Taxaw naan lam tulfa min mudunil bilaadi madinatun maa daa fiha ak kawkabun nawraani. Amul benn réew booy fekk ci réew yi te fekk na biddiw bi leeral leeralu. Bàyyi naan atiiru bihi minhu lahu mutarannima sarayna wal najmu qad ada afa musbada fa ruuhi laa ruuhi wa jismi wa laytani bi jismi fii duuri ataytu muhammada. Bàyyi ne ataytu naaw naa bii jëm ci moom, minhu tukkee ci moom, lahu ñeel ko, mutarannima ñuy rantal. Yow mi dégg bay Yàlla bi, atiiru bàyyi fuy naaw, fu muy jógee bay naaw, bii jëm ci moom, minhu tukkee ci moom, lahu ñeel ko, ñeent am nga ko, ndax bàyyi mooy jëmmi naaw. Waaye nag mu ne saray naa ñun ñëpp rañaan nañ, buñ jëmee buñ rañaanee fuñ jëm, waaye war nag mu biddiw bi moom xat adaa bu mu feeñee fa mus ba daa dafa leeral. Biddiw bi leeral nag mboolem pay Yàlla bi, biddiw boobu mooy jumu Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax bàyyi naan alam tadri anna al-haashimi musaamiri wa muxtabasi mahma taxayyara jibisu. Bu demee ba sangi gëlëm, bàyyi ne alam tadri anna al-haashimi musaahidi ida abramul irmaana yawman wa amro.
نقلد دار هازمي وننفذ أوامره في الكون والكون تنقذ. ألم تدري أن الهازمي مسامري ومعتقدي مهما تغير جهبذ. ألم تدري أن الهازمي مساعدي إذا أبرموا العرمان يوما وانفزوا. ألم تدري أن الهازمي مدافع عن الحق مهما قيل فرموا وانبزوا.
Bàyyi ne alam tadri, xanaa xamoo ne anna al-haashimi naka yonent Yàlla Muhammad musaahidi moo may dimbali. Isa abramu ay maana gaay bu ñu ràbbee ay xañ ne xañ leen tey Baay Ñas, yonent Yàlla Muhammad mooy ki may sauvé. Te sikk amul ne tey jii gaay yi ngi naan xañ leen Mawlana Cheikh Ibrahim, gaay yi ñi ngi xañ Baay li nga xam ne moom la gën a bëgg. Moo tax Baay wax na ko fan ci Saaliman. Baay bi mu taxawee ci Saaliman di wax ne moom Baay Ñas ak a neexoon yonent Yàlla Muhammad ñëw tey ci sama kii bi nii. Wa laytahul waxta xabaani waslahu fa huwa kafaani. Lu tax daa u shawqi kulla waxtin fi shadidil hayajan. Bàyyi ne laytahu ak a neexoon al waxta ci waxtu wi xabaani mu may ma wasluhu ma jokkoog moom, jokkoog yonent Yàlla Muhammad rek fa huwa kafaani moo ma doy. Laytahul waxta xabaani wasluhu fa huwa kafaani. Lu tax bàyyi mu ne daa u shawqi safara mbëggeel kullu waxtin ci bépp waxtu fii jadidil hayajaani mi ngi jékk ci sama xol. Kon jokkoog yonent bi la bëgg, gaay ne ko non, doo jokkoog yonent bi, ñun fii lañ lay téye. Bàyyi ne non non, bàyyi leen ma nañ ma dem, parce que man ki may gis ba mu jaral ma man ma bëgg a dem ci moom, xam naa ne bu ma demul ci moom sama nguur gi dafay màbb. Bàyyi sa nguur gi nan lay màbbee? Baay Ñas naan man Baay Ñas dëgg-dëgg su ma amaatul ku ma dabaatal sama nguur gi dafay màbb. Fa in lam tudaarik nii fa xarshiya saaqitu fa inni qad aksartu bi zanbi wa zalal. Fa in lam tudaarik nii, bu ma amaatul ku ma dabaatal man Baay Ñas sama nguur gi day màbb. Lan la ñuy dabaatal Mawlana Cheikh Ibrahim? Bàyyi naan fa li Ibrahima in daama hakaza, fa li Ibrahima in lam tudaarik. Woo naa sama njàqare bu dee mbir yi nii rek la nar a demee, waaye woo naa sama njàqare su ma amul tey ku ñëw tey man pour dabaatal.
دارك ودارك لو سدنا دارك لي ودارك القرن مولا يا أسدنا بصدمتي.
Bàyyi ne ba léegi daarika nii dabaatal ma, bul yem ci man wa daarikal xarna dabaatal sama siècle bi. Mawlaaya yow mi ma méngoo, lu tax yaa usib naa bi satmatin wa matinu, crise bu dëgër moo ñu dal ñun. Xarnu nubuwatu jàll na, xarnu wilaayatu jàll na, bàyyi fu mu toog ci xarnu xilaafatu. Kan lay xool? Mooy borom naasu naan ko daarika nii dabaatal ñu wa daarikal xarna dabaatal sama siècle bi yëpp égal waa xilaaf. Ndax crise moo dal waa xilaaf. Ndax bàyyi moo taxaw fii naan walaw la tizaazun fil jinaani bi nuurihi lama xanna naxwal xuldi kullu mubassirin wa layta rasulullahi kaana mustaxiran li barxaama naaran xaalidan kulla masharin wa layteeka sibtayni hidlayni fawqahu wa layteeka siddiqin layteeka jaxfarin. Bàyyi ne waa law leen tizaazun fil jinaani bu nuuru bu taxuloon ak bànneexu bi ñuy bànneexoo ci leeru yonent Yàlla Muhammad ci àjjana yi, lama nax lama xanna naxwal xuldi kullu mubassirin, képp ku am gis-gisu xol du yittewoo àjjana. Kon ñun suñ bëggee àjjana, bëgg a dugg àjjana, leeru yonent bi feeñ ci biir àjjana ji loolu lañ bëgg. Waaye àjjana ji kese gaay di jaamu tax ñuy xiyaamul layli di sonn guddeeg ngoon, àjjana loolu jaam la ci jaamu Yàlla yi. Waaye leer bànneex bi ñuy bànneexoo ci leeru yonent Yàlla Muhammad moo tax ñun ñuy sàkku àjjana. Bàyyi ne balaa ngeen doon xam ne nag man maa bëgg yonent Yàlla Muhammad, wa layta rasulullahi kaana musaxiran, ak a neexoon yonent Yàlla Muhammad nekkoon safara suñ taal ba mu tàkk jëppët, ñu ne bàyyi lii mooy sa fay. Su boobaa ngeen xam ne man bàyyi dafa dama siy dugg ba jeex tàkk te duma ci bàyyi dara. Li bàyyi doon wax naan laa atal laj la ju du ma dugg dugg, ndax man nga ñu ay ngëneel yoo xam ne ñun bu ñëwee duñ dugg dugg lu safara si bu nekkoon bàyyi mu ne moom lañ ma fayee balaay jeex tàkk man Mawlana Cheikh Ibrahim.
ولولا انتظار في الجنان بنوره لما هن نحو الخلد كل مبصر، وليت رسول الله كان مصيرا لبرهام نارا خالدا كل مصاري، وليتي كالسبتين عدلين فوقه، وليتي كالصديق ليتي كجعفري، وليتي أكون اليوم تربة نهلي وهامل كهلا للأمين المبصر.
Ndeysaan Baye Niass nee na dëgg-dëgg leer gi bànneex gi muy bànneexoo ci leeru yonent Yàlla Muhammad moo tax moom mu bëgg àjjana. Te loolu mu wax Misri wax na ko ko ba wee na koy yonent bi Misri xool ko ne ko jinaanun laa turaa fiihaa jahiimun wa naarun ay su tuujadu kal jinaani. Jinaanun àjjana joo xam ne laa turaa fiihaa, ñun dañoo vérifier àjjana ji ba mu jeex gisuñu ci loo Baye Niass. Àjjana ji dafay naxe waaye mooy jëmmi safara. Waaye wa naarun safara lu muy tàng tàng tàng, lu muy tar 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 tar, yow bàyyi nga nekk ci biir, nee na safara soosu day naxe mooy jëmmi àjjana ji. Suñ sëriñ Mawlaana Sang Baram Njaay firil ñu ko ne jamono ji ngay nekk aarif, yaa ngi bëgg ay mbir muy métti, yaa ngi bëgg dépasse muy métti, yaa ngi bëgg étage muy métti, yaa ngi bëgg soxna muy métti, looy bëgg muy métti, teewul ne métti yi yëpp yaa ngi am Mawlaana Cheikh Ibrahim. Nee na métti yi lu muy métti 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 mooy jëmmi àjjana ji. Kon li moo la waral ne aarif ñàkku dara. Gis nga boo xasee ba am Mawlaana Cheikh Ibrahim bul jàmbat dara, li nga am moo ëpp lépp. Waaye boo amee baay ba pare xamoo li nga am di jàmbat, dama bëgg lii dama bëgg lee, li nga bëgg dafa tuuti ci par rapport ak li la Yàlla may. Yàlla jëmmi Mawlaana Cheikh Ibrahim di la may. Moo tax baay bi nga xam ne moom la ñëpp di wër, yow moom nga am. Waaye nag safara àjjana boobu gaa yi nekk seen étage yi, nekk seen clim yi, am seen soxna yi te xamuñ ki nga xam ne mooy Mawlaana Cheikh Ibrahim. Àjjana jooju lu mu neex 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 jëmmi safara la. Moo tax dëgg-dëgg bàyyi moo xam yonent Yàlla Muhammad bàyyi na ko wala lay teeka sibtay ni hidd lay ni faw xaw ak a neexoon ma may ni Ousseynou ak Assane ñi nga xam ne ay ñaari sëf lañ woon ci kaw yonent Yàlla Muhammad. Bàyyi dafa yonent bi dafa bëggoon Ousseynou ak Assane, bu daan julli ñaar ñi dañuy ñëw di yéeg ci kawam di bànneexu ci kawam, te xoolal ñoom ñaar ñëpp ay jullit ñoo leen rey. Assane dañ ko poisonné te surtout yonent Yàlla Muhammad la, te pourtant ñuy woote woone ci diine islam lañ nekk ñoo ko rey. Ousseynou dañ ko nax piégé ko ba mu ñëw seen dëkk, Ñu rey ko rey bu métti te surtout yonent Yàlla Muhammad la. Te ñaar ñii ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ci biir diine islam la ñuy woote woo. Kon dëgg-dëgg lan mooy diine gi? Diine gi est-ce que ci ñooñu kese lañ ko yaakaare? Kon li moo lay won ne Mawlana Cheikh Ibrahim bu ñëwuloon am égalité ci diine gi, ñun ñëpp dinañ am problème. Moo tax Baye dafa ñëw fii dindi li nga xam ne moom mooy parparloo. Sang bi nañu lan mooy Xuseynu, lan mooy Xasan, kiñ poisonné mooy kan, kiñ rey mooy kan. Ruu moo jógee alamul arwa, bu jógee alamul arwa dugg ci alamul asba, dañ koy poisonné parce que yaram poison da koy poisonné. Kooku mooy Xasan. Te lii philosophe bi jàngaloon na la ko Socrate. Socrate waxoon na la ne dëgg-dëgg l'âme avant son incarnation dans le corps humain était dans un état parfait. Cependant, quand il a traversé le fleuve de l'oubli, il a oublié tout ce qu'il savait. Maintenant, lan mooy l'âme traversé le fleuve de l'oubli? Ah, ban état parfait la nekkoon? Am balaa moo ñëw mu ne dugg ci yaram bi lépp la xamoon, mu dugg ci yaram bi rek fàtte. Yaram bi lay tuddee fleuve de l'oubli, mooy géeju fàtte. Mu ne léegi nag pour nga fàttali yaram bii nii, il faut lui poser des séries de questions. Série de questions yooyu moom lay waxee la réminiscence. Réminiscence mooy si c'est ressouvenir. Yaram xamoon na, Platon mooy wax de, mu ne ruu xamoon na, dafa dugg ci yaram fàtte. Léegi nag foog nga fàttali ko. Fàttali ko mooy da nga koy poser ay questions, poser ay questions ba mu dellu sax. Mawlana Cheikh Ibrahim mii nag nga xam ne dëgg dëgg moo andi tarbiya bi, moom lan la def? Nit foo jógee ci Yàlla, foo jëm ci Yàlla, foo nekk ci àdduna bi. Mawlana Cheikh Ibrahim ñëw xam ne àdduna bii dañ ko rëbb te àdduna bi poson la. Baay Ñas ñëw woote benn laa ilaha illallah boo xam ne boo koy laal di dellu fi nga jógee.
Ilaha illallah, la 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 ilaha illallah,
Jërëjëf. Moo tax ma ne Mawlana Cheikh Ibrahim laa ilaha illallah bi mu andi moom dafa fekk ñëpp nekk ci jamono ji, nuur ci jamono ji, ñëpp di lekk ci àdduna bi. Mooy li yonent Yàlla Muhammad doon wax ne Insa bu ñëwee day rey mbaam xuux yi, Insa bu ñëwee day dammate croix yi, ñu tëral guerre bi, tëral ay diisaayam. Sang bi mu ne Insa est-ce que ñëw na? Waaw. Bàyyi yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne al anbiya ixwatul ajlaati ummahatuhum shatta wa diinuhum waahid ana awlaahum bi Isa ibnu Maryam innahu lam yakun bayni wa baynahu nabiyyun innahu nazilun sa yaxturu xinziira wa yaksira saliba wa tadawu al-arba awzaaraha wa yamla'u al-ardu qistan wa hidlan kama muli'at jawran wa zulman hatta yara al-usdu ma'a al-ibli wa numru ma'a al-baqri wa zibu ma'a al-qanami wa hatta yalhaba sibyaana bil hayyaat. Yonent Yàlla Muhammad mu ne al anbiyaa'u naka yonent yi ixwatul illaati ay doomu baay lañ, ummahatuhum shatta seen yaay ñoo wuute de, waaye wa diinuhum waaye seen diine gi benn lañ. Sang bi mu ne bul paraxee wax bi hadis bi jël ko ndànk ndànk. Yonent yi nu ñu nekkee ay doomu baay ak lan mooy seen yaay ñoo wuute, ñoom ñëpp benn diine lañ am, loolu mooy diine la. Saa mu ne xam nga ne yonent Yàlla Muhammad kan mooy yaam xàqatu Muhammadiyatu, Cheikh Tidiane yi ku yaam xàqatu Ahmadiyatu, Baay ku yaam xàqatu xilaaf, ñett yii ay doomu baay lañ.
Ummahatuhum shatta wa ma'naakum wa seen baay ñoo wuute waaye seen yaay benn la. Seen yaay ñoo wuute parce que ku nekk ci ay xaqiqa nga benn, waaye seen diine gi benn la, xam-xam bi ñu andi benn la. Ñoom ñëpp benn xam-xam la ñuy balal. Yonent Yàlla Muhammad ne ana awlaahum bi Iisa, ñoom ñëpp maa leen gën a yey ci Iisa, parce que yonent bi moo toog fan naasu, Iisa moo toog fan malakut. Mu ne ñoom ñëpp maa leen gën a yey ci Iisa. Innahu naka kooku xalifati fii ummati, moom mu wuutu ci sama xeet. Parce que kan mooy xalifa? Mooy xilaafa. Ki toog xilaafa moo ko uutu ci xeetam bi, moo ko uutu ci nubuwa, uutu ko ci wilaaya fan ci xilaafa. Moo tax bàyyi naan saba jabalee naxmaana billaahi xallisi nasiman sara min za xaqiqi fa yaxlusi. Ñaari doju naxmaan yi soppoon nañ ci Yàlla pour mu sellal leen, waaye am na ngelaw loo xam ne moom ba mu jógee mu ngi jógee ci xaqiqi, ngelaw loolu moo ñëw sellal leen. Ñaari doju naxmaan yi nag ñooy xeetam bi, bàyyi uutu leen fan ci xilaafa. Innahu naka kooku may wax muy Iisaa, mu ne naazilun dana wàcc. Ki toog malakot bu wàccee fan lay wàcc? Xadaratul baqaay. Innahu naazilun, kooku nag bu ñëwee ba wàcc toog xadaratul baqaay lan lay def? Sa yaxtulu xinziira, dafay rey mbaam xuux. Saa ngi mu ne mbaam xuux bi muy rey mooy ban? Gëm nga ne Iisaa ñëw na wàcc na, mbaam xuux yi ba léegi tey lañ gën a bëri. Dafay damate croix bi. Gëm nga ne Iisaa ñëw na, église yi ba léegi tey lañ gën a bëri. Waaye tey ana Iisaa mi wàcc ñu rey mbaam xuux bi? Saa ngi bi ne mbaam xuux mooy lan? Nafsu xalqiya. Nafsu xalqiya dafa nekk ci àll bi nii, ci àdduna bi, di këf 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 këf, lekk rek, li muy lekk dara baaxu ci. Yonent Yàlla Muhammad mu ne ci xadaratul baqaay li muy njëkk a def mooy day rey nafsu xalqiya. Bu reyee nafsu xalqiya bi, lan moo fiy des? Mooy nafsu xaqiya. Croix yi mu dammate croix yi, mu ne gars yi li ñu doon woowee croix yi du loolu. Moom bu ñëwee damm bi muy damm croix yi du liñ koy yaakaar ay guerre ay yooyu, déedéet, ci maanaa lay damm croix yi, croix dootul am. Gars yi da ngay dégg ñu wax la au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit, amen. Mu ne xaaral ma dammal la croix. Kan moo taxaw naan au nom du Père? Mu ne zaatu ngay déparé ne au nom du Père, kooku mooy abal kulli. Yonent Yàlla Muhammad mooy bàyyi ñëpp. Du Fils, Cheikh Tidiane ne ko anta wala di xaqan. Du Saint-Esprit, xel mu sell mi mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Waaye amen kooku dëgg dëgg mooy jëmmi amen. Kon kii bu ñëwee nii lay damatee croix. Wa tadawul ardu awzaaraha, guerre bi day tëral nag ay diisaayam. Su boobaa guerre dootul amati, parce que bu fekkee ne nafsu xaqiya bi ak nafsu xalqiya bi ñoo doon xeex, nafsu xalqiya bi, nafsu xaqiya bi gañe ko, kan mooy guerre ak sa morom? Guerre dootul amati, day tëral ay diisaayam. Wa yamla'ul ardu qistan waahidatan, day feesal del ci suuf si si njub ak maandu. Xam nga ne nafsu xaqiya kese bu fi nekkee njub moo fi nekk, nafsu xalqiya bu fi nekkee maandu moo fi nekk. Xataa yaral ustu maal ibili, mu ne maandoog njub dina fees ci suuf si ba nga xam ne gaynde yi danañ toog ak lan gëléem yi te dara du am, benn problème du am. Gaynde ni mu bëggee ndawal, xiif gis gëléem gu mën a lekk, maandu teg suuf si teg tax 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 du ko laal. Sax mu ne li maanaa la du zaahir rek. Xataa yaral ustu maal ibili wan numru maal baqari, panteer yi mooy lan? Segg yi di fowandoo ak lan? Ak nag yi. Segg nga xam ne bu gisee nag li muy def mooy njëkk a daw pour attaquer ko, écraser. Mu ne maandu teg suuf si dina dem ba nga xam ne segg yeeg nag yi dinañ fote, benn problème du am. Sang bi mu ne loolu xam-xam la, waaye xam nga ne du zaahir. Wa zibu maal xanami, till yi di forandoo ak jur gu sew gi te benn problème du am. Mu ne lan mooy till yi, lan mooy jur gu sew gi? Xam nga ne loolu tam maanaa la, du zaahir. Waaye nag wa xataa yalhaba sibyaana bil xayaati, ba nga gis xale yi di fo ak jaan yi te benn problème du am. Jaan ni mu saay saaye, xale ni mu sobee topp di fooyee jaan yi te jaan yi du ko def dara ngir maanu teg suuf si. Lii lan la? Sang bi ne lii xam nga ne du zaahir. Yow mi dégg Yàlla nag, lii boo ko taasee ci pays Yàlla bi, gis nga ni lii mooy bis mi ba wala daalin. Moo tax kii déparé bis mi ba wala daalin, yow mi dégg faataatul kitaab bi nga xam ne moom la tracé. Moo tax bàyyi ba mu lay jàngaloo daf ne la jàngal ki nga xam ne moom moo jàng sabal masal. Bàyyi daf ne saari man wastal xawaani waxtazim zikral axaani war mi bil bii dil xisaani waslu maxtuuma dinaani. Sang bi mu ne ñeent nga am: wal malaahin wal maxaamin min kiraamin aw mabaanin, nga am yeneen ñeent. Lii yëpp nag kullu zi wayka saraabu, lii yëpp nee na nag ba ko léegi looy def? Mu ne waqi ruuxan lil maani, sàkkul ruul maanaa gi. Ruul maanaa gi mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Kooku kan la? Mu ne kooku mooy xëy nu xaa in, mooy jëmmi xëy gi. Te xaa juróom la. Jëmmi xëy gi mooy kan? Mooy jëmmi yonent Yàlla Muhammad. Xaqu xaqin, kii mooy dëgg dëgg bi, muy dëgg Yàlla ji. Kan la? Mu ne taaliyan sabal masaani, kii moo jàng juróom-ñaari aaya yuñ ay ñaari la. Ki nga xam ne nag mooy jàng juróom-ñaari aaya faatihatul kitaab yi.
Dëgg-dëgg mooy jëm yonent bi. Yonent bi du jàng Fatiha comme ni nga koy jàngee, taxaw fi naan bismi allahu rahmaani rahim, déedéet. Yonent bi bu koy jàng huwa xaaliqu albaari. Yonent bi mooy déparé ci bismi, am loo xamante ni moom la, mu dem allahu am benn élément wu rahmaan noonu ba mu jeex. Moo tax Yàlla même bi mu koy jàngale yaa dem na ko taaxa maa anzalna alayka alqur'ana li ila tazkiratan liman tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati arrahman ala arshi law maa fi samawati maa fi ardi wa maa baynahuma wa maa taxta sara. Yàlla ne ko taaxa égal taaxa, taa araf la, araf la. Sangi mu ne taaxa mooy lan? Kon boo ko boole égal dëggal sa ñaari tànk yi nga siggi. Mu ne dëggal sa ñaari tànk yi ci xaqaayiq yi nga siggi ci musique. Lii mooy taaxa. Taaxa mii nag wàcceewuñ ci yow alquran pour nga texaadi. Alquran wàcceewuñ ko yow pour nga texaadi de. Mooy li soo doon wax léegi, gis nga alquran ba ma ne ta'amal sutural kainaati fa innaha minal malayil ahla ilayka rasail. Alquran bàyyi da doon wax ne alquran bii escalier la pour yóbbu la ci alquran dëgg-dëgg. Kon wàcceewuñ ci moom alquran pour mu nekk ku texaadi. Taaxaa nag sang bi ne égal 14, taa 14, taaxaa mu jox la 14. Mu ne boo nee bismi barahim malik yow mi din, yow mi dégg Yàlla dégg faatihatul kitaab, ñaata nga am? Voilà, léegi boo jëlee lii, lii moo lay jox 14. Kon lii moo lay wax ne yonent bi moom moo jàng sabal masal, kii mooy taaliyan sabal masal. Kooku noonu nag dëgg-dëgg moom la ñuy waajal ziyaaram. Kii firi wax yii nii nga xam ne Maulana sang ba Maulana Cheikh Ibrahim moo ne kam ara min mushkilatin faata arbabal maani min ahadisin wa ayatin wa alqaadil mitaani. Bàyyi ne bari na ay mushkila yoo xamante ni faatoon na ak boroomi xam-xam, demoon na ba faat leen. Ñu ne ko yan? Mu ne min ahadisin, ci ay hadis, wa ayatin, ci ay aaya, wa alqaadil mitaani, ak ay cax yu lënt yu xóot yoo xamante ni gars yi demoon na ba loolu réer leen. Kii ñëw di ko firi, ki koy firi nag moom mooy yeye tey pour ñu ziar ko. Liggéeyu Sangi Njaay même bu dul baatin, balaa ñoo dem ci baatin zaahir, Sangi Njaay ngay ñëw jamaayam doo gis góor buy takk lam. Yéen jamaay boo demee, boo wëree micro, boo wëree caméra bi, yaa ngi gis ñi di takk ay lam, ñi di takk ay chaîne, ñi di takk ay kurus, ñi di sëppal seen bopp yi. Jamaa Sangi Njaay góor du takk lam. Doo dox ci jamaa bi ba gis góor gu téye cigarette di tux. Doo dox gis góor guy sax, góor guy takk chaîne. Doo dox gis góor gu war a liggéey toog di tëdd ci kër yi di nelaw ba 11 heures midi. Sang bi dafay yar ci ay taalibeem, boo demee di ko seeti 11 heures wala midi, mu ne la yow looy def bu dee góor la. Yonent bi nee na góor ñi nañ génn kër yi, ndax yonent Yàlla Muhammad moo wax ci xadis ne su fekkee ne da ngeen ndékki ba pare, lan ngeen di def? Na ngeen dem liggéey. Su ngeen añee, lu ngeen di def? Sieste. Su ngeen reeree, lu ngeen def? Dox. Sang bu ne lan mooy ndékki ci Yàlla? Kan moo ndékki ci Yàlla? Xam nga ne alamul arwa boo fa ndékkee ba suur, wàccal nga liggéey si ci alamul asba. Moo tax alamul asba bi góor ñi dañ fay gane si, moomuñ ko. Dañuy ñëw ci alam bi pour liggéey si. Kenn benn góor warul toog ci kër. Mu ne demal nga liggéey. Boo ñëwee alamul asba nag nga liggéey, mooy añ noonu ci alamul asba, añ fanaaw nga ba pare. Mu ne siestal, siestal égal fanaaw tuuti, fanaaw du yàgg. Léeg-léeg nag nga gis ku fanaaw wa baax na fanaay fi laay kun ka fama tashaw fa ilmu kala jaxlu na fiqlu kala wasal bugg cee nekk. Mu ne déedéet, fanaaw tuuti la. Boo fanaawoo ba pare nag ñëw xadaratul baqaay, muy fan? Muy reer. Boo reeree mooy ñëw nga xadaratul baqaay, doxal seyru. Kon ñett yi li mooy ndékki ci Yàlla, añ ci Yàlla, reer ci Yàlla. Boo defee ñett yi ba pare, moo tax mu ne góor moom ci xadaraam dafay liggéey. Moo tax sang bi dafay yar taalibe yi suñu liggéey. Ko moom ci boppam moom moo ko jiitu. Léegi balaa maa jël micro bi, Omar ñaan lan la wax? Sang Njaay ci boppam day jaay ay ndox. Moom bu ko neexoon moom ci darajaam, bu ko neexoon moom ci màggaayam, bu doon mbooloo rek lay wut am na ko, bu doon tur rek lay wut am na ko, su fekkoon ne alal lay wut am na ko. Kon day tëdd nekk buur, du def dara. Waaye ba léegi mi ngi tàntangi di jaay, di nekk ci lu ne. Kon kii est-ce que ñee nañu ziar ko wala ñeewul? Kii man chaque jour ma wax ko, ma ne même bu président xamoon ni muy liggéey, dina ko woo takkal ko chevalier de l'ordre national du mérite, parce que li muy def ci ndaw yi, li muy liggéey ci ndaw yi, xale yu ndaw. Xoola ba heure bi 23 heures minuit, nit ñaa ngi toog, kenn bougéwul, téye seen kurus, ñii di zikar, ñii di déglu Yàlla. Heure bi boo waree Sénégal, ana kan moo ko fiy def? Boo waree Sénégal, nit ñi fatu ji nañ, nit ñi dañ xam buñ wasifaa ba pare njëkkalante ci kër yi, defuñ fa dara lu dul tëdd rek di débat. Waaye sang bi moom dundam yépp Yàlla la.
Kon kii bu ñu nee dañ koy ziyaara, ziyaara ko yey na wala yeyu? Kon kii lañ war a ziyaar parce que mooy jëmmi ziyaara. Kii mooy fekk feuille bu vierge bu xamul dara, kenn xamul la, kenn xamul sa maam. Te malheureusement Sénégal gars yi lu ñu daan def, yow diw mooy sa baay, diw mooy sa maam, sa maam diw la, man sama maam diw la, sa maam mooy sëriñ bi, sama maam mooy taalibe bi, sa maam dee, sama maam dee, sa baay mooy sëriñ bi, sama baay mooy taalibe bi, sa baay dee, sama baay dee, yow yaay sëriñ bi, man maay taalibe bi, man ma dee nga dee, sa doom sëriñ bi, sama doom taalibe bi, sa doom dee, sama doom dee, sët bi, nguur gi daal moom fii ngàllu gi fii. Sang bi ne noonu loolu du dëgg. Yàlla waxul loolu de. Yàlla daf ne inna akramakum indallaahi, ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Est-ce que ñooñu ngay jël askana leen loolu, est-ce que ragal nañ Yàlla? Lan mooy jëmmi taxawa? Ki gën a tedd ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Te Yàlla balaa moo wax loolu daf ne taalamaa kuntum tatakallamuuna wa ana saakitun faskutu al yawma hattaa atakallamu inni rafa'tu nasabi abaytum illa an tabu qultu inna akramakum inda Allahi atqaakum abaytum antum fa qultum la bal fulaan Ibnu fulaan wal fulaan Ibnu fulaan al yawma arfa'u nasabi wa adawu ansabakum saya'lamu ahlul jam'i al yawma man ashaabil karami ayna al muttaqin. Yàgg ngeen di wax man Yàlla ma noppi, te yéen ñëpp noppi leen, man Yàlla ba ma wax. Yàlla mu ne yëkkati woon naa sama askan ngeen bañ. Buñ defee micro trottoir laaj ñu askanu Yàlla, koo fi jëloon léegi ne ko luy sa askan, léegi mu commencé laa lim ay maamu, man ci maam diw, maam diw, maam diw, man yax bu rëy laa bokk. Léegi Yàlla mi la bind luy askanam, lan mooy askanu Yàlla? Moo tax boo ñëwee ci sang yaay du la xamal askanam. Sang yaay boo moytu sax, boo jéemul lijjanti, doo xam yaayam, doo xam baayam, parce que moom boo ñëwee xaqaayiq lay tegal. Yonent Yàlla Muhammad moom xam nga askanam, Cheikh Tidiane xam nga askanam, Baye Niass moom la moom xam nga askanam. Moo tax sang bi ki muy jàngale dëgg dëgg mooy xaqaayiq Yàlla. Moo tax kii ma ne war na ziar wala ñu war ko, war nañ ko ziar wala waruñ ko ziar. Koo xamante ni moom boo ñëwee yoog moom yéen a yem. Sang bi li muy sol lay bëgg ngay sol, li muy yéeg lay bëgg ngay yéeg, fi muy toog lay bëgg ngay toog, li muy lekk ngay bëgg ngay lekk. Am na sëriñ yoo xam ne boo ñëwee seet si leen, balaa nga leen di gis ñu ne sëriñ bi fatul, mi ngi ci néeg bi taal kilim yi, nekk di lekk di naan ba 10 heures 11 heures génn ne am leer, ñu naan sëriñ bee ka leer ak am leer, amul dara. Sëriñ bi kilim yu méttee ko jàpp ak produit yu muy diwoo. Waaye set waaye lan la waxoon la daa arafati li malqal karimi baabu yatafattam. Sami Ndiaye moom da ngay ñëw fekk ko mu toog ci magasin wa, te moo gën a leer ñëpp, moo gën a rafet ñëpp. Loolu mooy jëm Yàlla bi. Da ngay ñëw fekk ko mu sol tuuba laa njaay guddi gi. Sang bi benn anecdote rek, keroog dañ fa dem guddi toog, sang bi du nelaw, di wax di wax di wax ba 3 heures du matin. Heureusement keroog benn appel moo ñu dimbale bañ jaaree fa rek yolleeku dem. Loolu moo lay wan ne sang bi du nelaw, kooku amul lu muy noppale ko. Te bu jógee ci gàmmo, waaw, appel benn xetal parce que ñun dañuy nelaw, waaye moom du nelaw. Loolu moo lay wan ne sang bi amul noflaay. Waaw, kooku noonu bu ñu nee dañ koy ziyaara ji, dëgg dëgg yey na ci ñun ñu ziyaara. Kon ñu ngi wax ne taalibe yi bu kenn tayal. Baay moo wax ci benn wax, ñun ñëpp ñu dégg ko. Baay wax Seydina Aliou Cissé ne ko waqum ala saaqil jiddi fi xidmatil basatini awil hatabi, jógal nga taxaw ci tànku góorgóorlu ak tànku farlu, nga liggéeyal ma ci sama tool yi, wala nga liggéeyal ma dem wuti ay matt ngir man. Bu ci yem wa nashital aba bi, xiiral taalibe yi fii xidmatina pour ñu liggéeyal. Wala sa maqsuduna fi zalika nafa anfusina, loolu du suñu kii de, du jubluwaay de, ñun loolu soxla wuñ ko de, waaye nafa xaaylu lii lay ñoom njëriñ li ci ñoom lay dellu. Waa léegi nag ñun nañ waxante dëgg, ñun taalibe yi ay na Cheikh Ibrahim ñoo wax naan bëgg nañ bàyyi, bëgg nañ bàyyi. Gis nga Omar ñaan mi dama koy dégg muy wax naan ku doon wax ne gis nga bëgg nga yonent Yàlla Muhammad, bàyyi nga feeñ teñ liggéeyloo, da ngay soob rek bëggoo yonent Yàlla Muhammad. Waaye bëgg naa bàyyi, bëgg naa bàyyi, sang bi ñëw di leeral lu leer nañ ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ñu ne nañ liggéeyal sang bi nga rasu, bëggoo Mawlana sang Ndiaye, bëggoo Mawlana Cheikh Ibrahim. Moo tax bàyyi ne njëriñ li dellu si wul ci ñun, waaye ci yéen lay dellu si. Bàyyi ne laa karamatan akbaru min al xidmati lii fi xaqi man lahu basiratun, amul benn karaama, benn miracle bu gën a rëy man bàyyi liggéeyal. Miracle nga bëgg, dama bëgg a naaw ci géej gi, dama bëgg a nangam, dama bëgg a nekk milliardaire, dama bëgg a lii, joxal sang bi. Sang bi moom ku bëgg am xaalis, man dinaa la wax secret bi gën a gaaw. Dama dëgër, dëkk bi dafa dëgër, benn 1000 francs nga am, jox ko sang bi xool. Sang bi loo ko jox daf la koy fulal. Moo tax toujours dama koy wax gars yi ci jamaa ba, ma leen gis ngeen sang yaay bu leen taxaw naan dëkk bi dëgër na, li 1000 francs bi nga am na la jaral nga bàyyi sa place yooyu nekk marché, Passe uniquement, man waxuma pour di dem ay kii yëpp, passe uniquement ñoo gis sang bi, sang bi gis la, nga yëkkat sa 1000 francs jox ko ko dem xool est ce que loolu nga ko jox doo ci am bénéfice. Kon boo bëggee am liggéeyal Mawlana Sang Barxamu Njaay. Kon suñ alal yi nañ ko màng ñu liggéeyal ko. Bàyyi nee na amul karaama bu gën a màgg man bàyyi liggéeyal ma fii xaqi man lahu basiratun, ci ka am gis-gis xol. Bàyyi dem walakin Allah astara zalika li tafaaral ansiba, waaye Yàlla moom mooy jël nit ñi nëbbee ko ci beneen nit ñi. Waaye nag saw fa man yandamu hiina saw fa yandamu man qasra fi xaqinaa hiina yabdu alal kulla fi qabdati. Gars yi danañ rëccu bés bu ñu demee ba xam ne man lépp bàyyi maa ko téye ci sama loxo, te li bàyyi téye ci loxoom wax na ki ko téye amru kullu wujudi min ka rihu min ka. Kon kay ki téye lépp ci loxoom kooku mooy Mawlana Sang Barham Ndiaye. Kon moom la ñuy waajal ziyaaram bi, ñu leen ndokkeel bu baax, wax ne nañ leen ci gën a góorgóorlu. Mbir mi amul ragal, amul tapet. Sang bi nee na bàyyi du ànd ak ku ragal, bàyyi du ànd ak ku teel, bàyyi du ànd ak ku nay. Kon amul ragal, amul tapet, mbir mi amaamakum la. Wa aaxiru daawaana alhamdulillah. Asalaamaaleykum.